Waaw.
Jërëjëf Assane, loolu am na solo. Père Mansour Diop, comme ni ma laaj gars yi rek loolu Laaj.
Waaw. Jërëjëf, maa ngi nuyu suma benn doom bu ñuy wax Baye Modou. Moom laa àndal ci otoom.
Baye Modou.
Mi ngi dëkk Thiaroye, di doomi Ablaye Thiaw. Paa la yoo xam nga ni doomi Baye, doomi Ablaye Thiaw su ñëwee kolewu ma fu ma jëm na ma papa kaay maa la yóbbu.
Jaadu na.
Jaadu na, ndax ba ñuy am 20 ans la ñu commencé.
Démb la woon.
Waaw, jeex na.
Am na ku ma taseel barki mu ne ma Bergamo la nekk, mu ne ma Père Mansour Diop sama père la. Mu tase rek mu jox ma loxo.
Su ma wàccee métro wala train bu mu ci mën a doon, fu ma dajee Sénégal yi dañuy doo accueillir ma ci dëkk bu mu mën a doon na ci Italie. Loolu la ma nees di wax ni ma siiw gi nga siiw bi ngay bëri siiwoo woon noonu. Man waa baax na, jërëjëf.
Aywa.
Loolu Yàlla def na ko ci man.
Yaa ngi wax ku neex.
Di nuyu Ablaye Mbaye. Ablaye Mbaye Caaroy géej la dëkk. Nekk boo xamee si ku bëgg parfum bu neex wala basin bu neex wala chemise bu rafet, Ablaye Mbaye ngay seeti ci biir caaro yi, sama doom la. Waaw, lu ma bëgg moo ko moom ma koy jox ma sol.
Waaw, yaa ko fi am wax.
Waaw, moo dëkk caaro yi. Jërëjëf. Lamine, ku mës a gis mbër mu bëre ba nekk champion ba ñu naan champion la. Ku mës a gis mbër mu dem ba ñu ne icône la. Icône bu wax caaxaan de.
Déedéet.
Mën ngaa bëre ba xubi dax doon na icône.
Dëgg la.
Te mosoo daanu ci làmb. Andi leen ma ko fii. Tuddal vrai vainqueur yi ngay dégg: Moustapha Gueye, Yékini, Mohamed Ndao Tyson, Bombardier. Kenn ku ci nekk moment bi bomb bi Modou Lo daanoo nii ci nga daanu dem ba sës. Dafa am mbër, dafa am foo xam ne fa la war daanoo, dem ba egg ci miir ba, dem ba kenn mënatu laa daan, dem ba ñu naan kan moo lay daan, ñu daan la. Moo foofu la mbër bëgg a daanoo. Waaye ñëw daanu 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 daan benn kenn waxu ko. Modou Lo nag deful loolu. Modou Lo li ko daal mooy bu ñuy wax ci moom duñ fi jóge fi ci émission bi, ndax dafa def lu rëy ci làmb, bëri ku ne ci làmb ñu naan la trois personnes ko daan ci làmb, loolu rëy na. Ba pare mu nekk grand champion, loolu par force ñu wax ko, ndax loolu moo nekk ci moom. Ba pare wax ja bëriwul, ba pare il est sérieux, fonk nañu mu àndal, muuna maanaam discrète na. Defetam moo ñëw tey mu ñëw, ki ko daan am na am mën naa daan ku ne. Ku ne la mën a daan. Ki ko daan du ñu wax sax ñi mu bokkal, mais dama daal dégg yàgg na ñuy wax ni Double Less dafa waxoon ni, dafa wax ni Sa Kees am naa ci yow yaakaar, ni Sa Kees mi am naa ci moom yaakaar. Lu làmb métti métti, plus tard làmb ci loxoom lay tege. Loolu wax naa ko kër seen dañuy jàkkaarloo bi. Ñu bëri loo xamee si nag ñaari mbër ñu ko bëre, kenn dawul, kenn reculé wul, kenn gaañul, waaye dañu ko bëri ci responsabilité ak jëngu. Ku ne jëngu.
Billet bu jar, billet bu jar.
Billet bu jar. Moom la ñu def.
Dëgg la.
Modou Lo dañ koy remercier rek, di ko masawu, ndax defet neexul. Ku sañoon da ngay daan ba bàyyi laa ma doo daanu. Waaye nag jël moo ñëw mu daanu. Waaye fu mu daanoo gàcce amu fa. Ki ko daan it war na ko daan. Rakkam la, nit ak tofam la, daanaka ay morom lañu, waaye war na ko daan.
Ah oui.
Léegi nag li ci nekk mooy defaru jiwaat. Kenn doo jàngal Modou Lo làmb, kenn du ko jàngal daanu, defaru jiwaat, defaru jiwaat. Mbaye Gueye bu ñu ko mosaan daan wala Robert ñu daan ko, ci lu ma fekke man, daan nañu toog 9 mois wala 6 mois kenn du leen gis, dañuy gedd làmb. Bu ñu ñëwaan, bu ñu ñëwee rek nga gis ne ñu fekk daan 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 daan. Ndax dañuy waajal. Ba pare mer, ba pare guux yu bëri. Loolu moo dal Modou Lo. C'est un grand champion boo xam ne booy wax ci ak champion mënoo fa jóge. Lu mbër mu ñool te ponkal di def, def na ko. Defet nag bu ñëwee ñëw na.
Ah oui.
Defet nag dafa war a am ci làmb. Mooy tax ñu xam ne kii c'est un vainqueur. Sa Kees mi ko daan it ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu continuer chemin. Damay wax ni ndaanaan la, bërikat la.
Pire.
Seetaan naa ko 72 heures Mbaye Guèye, 2 at mu koy jël. Wax naa ko avant làmb ji. May leen ku ne mënu bëri da ngay nax sa bopp. 72 heures Mbaye Guèye kenn du ko jël te mënoo bëre.
Déedéet.
Jël na ko ñaari yoon sama kanam.
Macha
Ànd ak ba dafay. Kon c'est un grand champion. Li ci nekk rek mooy na xam ni làmbañ ci kanamam.
Waaw.
Mu li ci nekk mooy na xam ne taxawal na chemin. Taxawal na projet boo xam ne projet bi mooy làmb.
Dëgg la.
Tey li mu doon wër mooy roi des arènes. Yàlla dogal na mu daan roi des arènes, jël na roi des arènes. Àdduna ngi koy déglu.
Dëgg la.
Ak staffam ak ñu maanaam li ma gën a neex te am ci ceetlu mooy mbër bu jekkee ci mikaay la dafay set.
Waaw, wax nga wax na
Mbër bu ci mikaay la dafay set.
Waaw, baru camar camar. Barul camar camar.
Du bari càmbar càmbar.
Sa Kees dimanche boo xoolee làmbam, ñaata géej waay, ñaata waxkat fa ne, ñaata mbooloo ñoo fa ne. Balla Gaye buy bëri gis nga mbooloo mi day. Tey dañoo génn ñëpp, bàyyante wuñu de.
Mero amu fa de, dañ ko waxtaane ba juboo ko. Bàyyi Sa Thiès bu nekk en l'aise, ñëpp génn. Ponkal yi nga gis ñuy ànd bale, gis nga leen ci kaw tribune bi lañ leen aj. Ñu leen bàyyi leen ko mu nekk en l'aise ak cinq personnes. Gis nga ñi mu àndal tous ñaar la, matul 12 personnes.
Noonu la entraîné sax nag.
Waaw.
Noonu la préparé.
Ñi mu entraîné ñaar la, matul 12 personnes. Vainqueur yi ngay dégg yëpp dañ leen a aj ca kaw tribune bi, kenn wàccul. Mayuñu kenn mu taxaw fa. Loolu mooy woon ne jekk na.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf, loolu am na solo. Moom Sa Thiès daan na, mooy roi des arènes, mooy buuru làmb ji.
Waaw.
Actuellement moom, comme ni ma ko waxee démb rek, li Yékini fa Yékini tolloon fa la toll. Maay xool adversaire yi ma war a bëreel, waaye it moom la Yékini doon wax moom ba léegi dégg ko mu mbër mu koy wax bi ñuy waxaale sax damay xam niñ lay fay.
Ah bon?
Waaw, xam nga Yékini daa mënoon làmb nag.
Waaw.
Daa mënoon làmb.
Non, Balla Gaye Yékini, Lamine, ci laa yaakaar na fi la làmb di yem. Balla Gaye Yékini dañ ci dund ci signature yi, ci émission yi, ba ci télé yi, rajo yi, ba jouru làmb jax.
Mais combat dafa mel ni.
Non, combat tension bu mel noonu mosuma ko gis.
Non Lamine, yéen mi couvrir wul genre combat, yéen gëm naa ne comme keroog ba ma gisee Mohamed Ndao Tyson wàcc, dama ne xale yi ñëwul fekkee couvrir wul Tyson. Yaxya Jóob Yékini amuñu chance.
Billaahi.
Parce que boobu da ngay sentir làmb. Maanaam da ngay dund carrément làmb, maanaam discipline bi, làmb ji si boppam moom ngay dund, mais léegi pratiquement.
Waaw, bari na.
Xoolal, xoolal ndey.
Amul chance, moli moli moo gën a bëree.
Laa lay fàttali rek.
Maanaam supporter gën a bëree sax léegi que ñuy couvrir ay làmb.
Billaay wallaay.
Dëgg la.
Mais nag Ndeye Coumba, baal ma de.
Wax nga lu leer.
Mais li am dimanche, man dama ci kontaan de.
Non, dafa Waaw.
Làmb ji gis nga ni mu toll. 2 heures fekk nañu tëj buntu làmb ji. Gisee fermé na, gis nga làmb ji toll. Mais li ma njëkk a neex du loolu, li ma njëkk a neex mooy làmb ji jeex na.
Waaw.
Gisuloo xeex, gisoo toj bopp, gisoo sàcc.
Gisoo dara.
Gisoo agressé, gisuloo yàq ak oto, gisuloo yàq kër, gisoo dara. Te ki ñu daan ponkal la. Mais kenn yàqul.
Baye Ndiaye Baye Ndiaye nee na juste après combat bi ay 23 heures dafa woo commandant police, noonu ko gis amul benn incident bu am.
Lépp civilisé.
Mu woo nag gendarmerie, ñu ne ko amul benn incident bu am.
Non, kenn gisu ko.
Mais liggéey bu ñu def la tamit.
Waaw.
Ñëpp ñoo ñëpp ñibbi si jàmm.
Y a eu un travail boo xam def nañ ko en amont, moom moo jur lii. Donc soo gisoon keroog si sécurité bi, man c'était la première fois def réunion de sécurité boo xam ne ñu bàyyi woon presse bi dugg. Parce que d'habitude réunion de sécurité su daan am si combat yi mag yi, dañuy def seen réunion ba pare.
Si.
Nu ubbi léegi nu su jeexee. Promoteur bi taxaw wax li ñuy wax après, mais keroog dañoo bàyyi ñu def direct li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom mooy Waxtaan bi ba pare.
Waxtaan bi. Xëccoo am na yëpp am werante.
Amoon na sax benn manager woon bu manager bu def benn genre menace, mais dañ ko recadré. Ne ko loolu soo ko defee day indi violence, te su boobaa su amee violence, donc yow la ñuy jox li nga xam ne moom mooy Yaay tort bi.
tort bi.
Donc maanaam Daf dañoo sensibiliser lu bëri, campagne de sensibilisation bu énorme la ñu def si autour de ce combat là.
Mais loolu dëgg sax.
C'était normal mu joxe li nga xam ne moom mooy résultat bi ñu gis dimanche.
Sa Thiès daan rek, automatiquement ñu gis staffam ñu ci bari nii Sa Thiès Liss Ndiago lay bëreel wala Diop 2 wala Talfa wala kan.
Wala Mbaye Guy gi wala wala Mor Kankang.
Wala Mbaye Guy gi Wala Mor Kankang ni bëriwuñu ak Siteu, bëriwuñu ak ki nga xamante ne moom mooy Franc. Wax yooyu yow.